Askan wu dëkkee ca Ngajaga, nekkee ci Noto Guy Jama, ñoom ci njàqare ak tiisaange la ñu dal di yeewu ginnaaw bu ñu dalee di gis ab teenu gaz boo xamante ni moom moo dal di rek lakk, dal di tàkk jëppét. Askan wi dal di am ab tiitaange bu mat sëkk. Bokk na ci la nga xamante ni moom moo rek moo leen yóbbee yooyu la jafe-jafe, ndaxte ñoom ci seen ay kàddu yi nga xamante ni dal dinañ ko yëkkati mooy ginnaaw bi ñu fa dalee di taxawal yooyu la teen ba ndegi ni ñoo ngi rek joytu ci ginnaawu ñi nga xamante ni ñoo di autorités yi ngir rek ñi dimbale leen ci nekkinu yooyu la teenu gaz te nga xamante ni entreprise bi di Forteza moo ko fa dal di rek samp, bokk ci li nga xamante ni moo di Petrosen. Ci seen lim, li ñu jàpp mooy ko ne li ni mel ñàkkub kaaraange dëgg moom la leen daal di indil, ndax lu toll ci 11 ci ay teenu gaz moom moo daal di rek nekk ci boobule localité. Waaye ci loole yépp teewul ñoom tamit ñi dal di rek wax dellu si waat ci li nga xamante ni moo ñeewal jéye ba nga xam ne moo fa dal di am di teenu gaz ba nga xam ne moo dal di tàkk jëppét. Moonte ni ginnaaw bu mu dalee di explosé, askan wa nga xamante ni ñoo fa dëkkee foofu la ci diwaanu Ngajaga, nekkee ci Noto Guy Jama, ñoom ñu baree bari ay atangi ni daanaka ñoo ngi ñaxtu lu ni mel, te xam ne ne gaz bi ni mel mën na indi ay jafe-jafe ndax ñàkkub kaaraange ba nga xamante ni moom rek moo nekkee ci boobule usine te di daal di rek transformé li nga xam ne gaz bi moo di ci courant fii ci Sénégal. Ginnaaw bu mu dalee di tàkk, benn nit moo fa jot a am ay gaañu gaañu, daal di ko rawale ci l'hôpital principal bi nekkee fii ci Ndakaaru. Tax na ñi nga xam ne ñoo fa dëkkee ñoom tamit ñi daal di dellu si waat ci lu ñëwal lile di jafe-jafe yi. Lakk gi ni mel daal di am samedi ci booru 9h, maanaam 9 waxtu ci suba, moo daal di rek yee ñi nga xam ne ñoo di askan wi. Ñoom tamit ñu ànd mer ba futt la ñu daal di def, ndaxte seen boolu muñukaay moo fees ba daal dina rembette. Ci loolee ci la ñu daal di rek ñoom tamit daal di xam le ne li ni mel yàgg na leen indil ay jafe-jafe, ndaxte yàggoon nañ ko dénoncé, bokk na ci sax ba atum 2001. Massamba Gadiaga nekk nit boo xam ne moo yor daanaka kaddu ñi nga xam ne ñoo di askan wi, nekkum ndaw, moom tamit yëkkati ci ay kaddu yu baree bari, daal di xam le ne li ni mel dafa mel ni nekkul ci seen boobule zone la daal di amee, ndaxte dëkk boo xamante ni du di case de santé ak yeneen ak yeneen yi ni demee, loolu yëpp daanaka amul ci boobule dëkk. Tax muy ñaawlu ko di xam le ne fu mu toll ni war nañ leen mën a taxaw ci yeneen anam yu bokkul ak noonu nga xamante ni moom lañ koy daal di defee. Bokk na ci tamit mu daal di fësal di xam le ne ñàkkub kaaraange bi nga xam ne moo nekk ci boobule dëkk jéggi na dayo lool, ba tax na mu ci yokk di xam le ne gaz bi nga xamante ni moo dal rek a tàkk ci boobule dëkk indi leen njàqare ak tiitaange, ndaxte du gendarmerie, brigade wala sax nag sapeur pompier amul dara loo xamante ni am na fa. Ak gaz bi nga xam ne ñu ngi ko fay dal di tabax bokk ci 11 teen, ñàkkub kaaraange ak jéye ba nga xamante ni mën na leen indil nekk loo xamante tamit tiital na ña nga xam ne ñoo di askan woowule. Ginnaaw kàddu yi nga xamante ni ñoom ñi nekk ay góor daal dinañ ko yëkkati, bokk na ci tamit ñi nga xamante ni ay jigéen lañ, ñoom tamit daal dinañ rek wane tiitaange ak njàqare jëm ci wàll wi, ndaxte jàpp nañ ne nekk ay jigéen bu ñu waree sax matu ay jafe-jafe la ñuy daal di am ngir rek daal di ko matal, ndax amuñu li nga xamante ni moo di case de santé wala leneen ak leneen, wala sax ba ci li nga xamante ni moom moo di rek ab ambulance, ndaxte nee nañ bu ñu demee bay matu ay saret moom dañuy daal di jël moo leen yóbbu Guy Jama ngir rek daal di lay rawale ngir ñu fexe rek muccee foofule. Ci loolu tamit kàddu yu bari daal di jib jëmale ci wàll wi, ndaxte ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkee ci wàll wi ni mel bokk na ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo jiite rek boobule teen di ki nga xamante ni ci incendie boobule daal di am. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi nga xamante ni ki li nekk Joseph Famedou, directeur général bi nga xamante ni moo yor filiale boobule di Petrosen, moom tamit daal dinañ ci yëkkatu di xam ne ne mënuñu naatable li nga xamante ni moo di perte yi ñu daal di am, ndaxte mënaguñoo wax rek ñaata mètre cube bi moo daal di tàkk ci loole. Waaye ci li mu xam daal mooy que ne incendie boobule daal di nekk loo xam ne du jéggi dayo la, te fu mu toll nii am nañu ay solution yoo xamante ni ñu ngi leen koy proposé ba sax nag yeneen i tàkk-tàkk waru cee mën a judduwaat, ndaxte dal dañuy maîtriser mbir mi. Teewul ba léegi ne daal dellu si waat na ci lakk gi di xam le ne de situation bi ni mel wala la ñu yaakaaroon moo leen daal di rek ëpp doole, contrôle bi ni mel mënuñ tuñu ko ci doon am. Loolee moo leen jural ay jafe-jafe ba tax lakk gi daal di am. Ba léegi teewul nag ñi xam ne ne ak lëkkaloo bi nga xam ne amoon nañ ko ak ay américain, loolee tamit mu di wàllum sécurité, tax na ñuy woote ngir rek ñëw dimbali leen ci wàll wi ni mel ba yenn jiyee mën a ama bañ a amaat jigéen. Ba léegi ci askanu Ngajaga, ñoom tamit yëkkati seen ay kàddu daal di ko jébbal njiitu réew mi, di xam ne rek ne ñoom daal ñoo ngi daal di rek sàkku ci njiitu réew mi ngir mu daal di rek lijjanti ay solution jëmale ko ci wàllu woole, ndaxte li mu jàpp mooy que ne atangi nii ñoo ngi def seen kéem kattan ngir rek ñu daal di dimbale ci teen yooyu nga xamante ni mu nga fa, ndaxte jàpp nañ ne ñàkkub kaaraange am na ci boobule dëkk te dina fa daal di rek lëmbe. Ci loolu tamit moo tax rek ñi daal di waxal ñi nga xamante ni ñoom tamit ñoo daal di rek yor maanaam jëwriñ bi nga xamante ni ñoom ñu dénkee wàllu wi ni mel di wàllum pétrole ak gaz. Ba léegi tamit madame Sophie Gladima moom tamit daal di yàbbi ci mbir mi di xam le ne moo ngi rassuré askan woowule. Nee na président de la République daal dina xam li nga xamante ni moo di seen jàqare ak seen tiitaange, ba tax na lépp loo xamante ni lu laaj ci ay matukaay la dina ko dal di jël, ba sax nag lu ñëwal li nga xamante ni moo di trouver solution jëm ngir rek fay boobule safara. Askanu Guy Noto seen njàqare ak tamit digaale yi nga xamante ni nguurug Sénégal daal dina ko def, ñi xaare ni rek ngir jéem a xam fan la wànnent di mu jikki gëtëm.